Comprendre mooy lan? Li ma doon wax Ousmane dalaa neexul.
Ci naka?
Loo ma naan gay gay gay?
Déedéet, da nga ni boo nekkee direct, ku la message di nga supprimer numéro am.
Ah, man comprendre ma, alaaji, comprendre ma. Léegi su may def nii émission, damay su may wax damay couper sama connexion, couper lépp, nga xam ne damay concentré wu ci li may def.
Très bien.
Du looloo la neex?
Noonu la, foofu baax.
Am na jamono mënoon naa koo def, mais léegi mënatuma koo def. Waaw, léegi tag nit ñi boo leen toppee dañ lay déconcentré. Ñenn si nit ñi sax am na ñoo xam ne tamit dañ lay concentré loo. Parce que boo waxee loolu tam gaañ yi yaa ma gën a xam. Am na ñoo xam ne dañ lay yónnee message yu am solo, waaye sa genre gi dañ lay déconcentré. Alaaji Abdoulaye Sylla, sànq wax nga ba dugg ci benn waay, député la. Ñuy profito di nuyu bu baax a baax a baax ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi wuyoo turu honorable nekk ci réew mi, te honorabilité boobu nit da koo mérité. La tax nit di mérité di wuyoo turu honorable nag moom mooy dafay féete askan wi fa nga xamante ne mënuñ faa féete seen bopp. Dafay taxawu askan wi foo xam ne mënuñu faa taxawu seen bopp. Dafay yeggee askan wi foo xamante ne mënuñu faa yeggal seen bopp. Du dëgg? Li ñu tàmmoon di gis ci ñooñee di wuyoo turu honorable, demoon nañu ba loolee di honorabilité, te defe naa di noblesse bi ëmb loolee nga xamante ne moom moo di mission boobu ñu am. Demoon nañu ba tàmm gis ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi koy xëtt, ñu ngi koy teggi malaanuk kiiraay wala malaanuk sutura wala malaanuk mbaax googu nit ñi jëloon di sàng leen. Amoon na jamono ñu bare ci ñoom ñu ngi ko doon xëtt, ndax foofee ci Assemblée nationale tàmmoon nanu di fa gis ay nit ñoo xamante ne bu nu fa nekkee, ñii nelaw la ñu daan def, ñii tàccu lan fa daan def, ñii ay comédien, même si bu dee comédien ñeneen ñi sax, waaye ñii ay comédien la ñu jàppee woon seen bopp, ñii jàppee seen bopp ay nit ñu neex rek. Amut lenn loo xamante ne peut-être ca ñu njëkk ña, waaye ñun ñu fekkee ñu ci gën a bari bokk. Amut lenn loo xamante ne dañu koy def ñu gis ne ñii kat ñu ngi doxal mission wala la fa ñu leen teg ak la ñu wasloo wala la ñu warloog askan wi, ñu ngi ciy jéem seen kéemtalaayu kàttan ba wàccoog loolee. Waaye nag alaaji, dafa am kenn koo xamante ne fan yi loolee ñuy wax honorable, ah, mi ngi koy jox gëddëm, même bu dee am na ñeneen ñu xalaat leneen. Mi ngi koy jox gëddëm parce que defe naa ne moom moomee am na wax joo xam ne ci moom laa ko jëlee. Nee na am na benn waay bu ko doon wax nangam xeex bi gëmoo kook yooyu, mu ne ko li ma yor di xeex, boo ko yoroon dootal xeex. Waaw, teraanga gi ma Yàlla teral, boo yoroon teraanga gu toll noonu, dootal yi may def, di wër ci plateau yi di wax wala di wax di tay la sa life ñu lay tëj ci kaso yeeg yooyu. Li ma yor, li ma mën a jënd, oto bi ma mënoon a jënd, boo mënoon a jënd njëgu oto bu toll noonu ci sa alaluk bopp, di nga tal leneen lu du tay la sa life ñu lay tëjji kaso. Kooku di wuyoo ci turu alaaji Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara nag fan yii gis nañu ko mu ngi defi sorti, dinañ ci ñëw. Laaluma dara loo xamante ne sa sujet la, waaye dafa am wax ju mu wax démb, te mu doon wax joo xamante ne tikkeloo na ma, du ma ne tiitloo na ma, waaye bàyyiloo na ma xel. Man defe naa ne Cheikh Bara bu doon mbiru boppam la, yii muy def du ko def. Waaw, bu doon sagu boppam lay ut wala teraangay boppam, yii mu nekkee di def du ko def. Ci la ma yaakaar wala boog li ma xalaat, ndax du ma ne li ma xam, ndax xamaluma ko, mais dama naan li ma xalaat ak li ma yaakaar.
Bu doon noflaayu boppam lay wër, lii mu nekkee du ko nekkee. Waaye am na lenn loo xamante ne patriotisme la. Am na lu gën a bari loo xamante ne warluwaay la ak wareef. Am na lu gën a bari nag mbëggeel ak cofeel la goo xamante ne am na ko wala ëmbal na ko ki nga xamante ne moom la jàppee ne moom mooy gidam ci wàllu politique, di wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Wax na ne fii ñu toll, ku ma yaakaar ne da ngay dal ci kawam, ma dal sa kaw. Muy wax ju am sens te am valeur te bëri tamit signification. Waaye am na wax joo xamante ne la mu wax démb moom moo ma tikkeloo te moom laay dossier tey te di ñaan ñëpp bàyyi ci xel. Moom mooy wax na démb ba ne feebaruma, révélation la defe na, feebaruma, dara daluma, maa ngi faje te maa ngi faju, te sama oto it bëgg oto bu am sécurité moo tax ma jënd oto buy jar 100 million wala boog lu ko jege wala lu ko ëpp. Dégg nga ma?
Oui.
Wax jooju rëy na de. Dinaa leen xeex te maa ngi yëgle feebaruma, dara daluma. Beneen mbir bu doon wax jooju da koo wax rek dem, dunu tikkeloo. Dinañu ne peut-être kuy wax ci pénc la, te kuy wax ci pénc làmmiñ ba ngaa waxee parfois nga wax sax yaakaar ne yaa ngi defar, fekk am na keneen koo xamante ne yaa ngi koy yàqal. Te nit ñi seen xalaat yemul. Moo tax Yàlla na ñu Yàlla sàng li lee nga xamante ne moom moo di malaanu suturaam, ñun ñi nga xamante ne dañoo fës. Mënuñoo nëbb suñu kanam, mënuñoo génn réew mi it. Lii ñoo def, lii la ñuy def, te peut-être xamuloo la ngay wax kan la neex ak kan la naqari. Mënoon nga koo jëlee foofee. Mais ci guddi gi dafa am keneen ku jëlug parole. Ka jëlug parole, plainte dox na seen diggante ñoom ñaar. Kookee dafa wax moom it. Ndaw su jigéen si dinañu ñëw ci plainte bi. Waaye la mu wax daf ne ko yërëm naa la bu ma xalaatee li lay waaj a dal. Nii la ko waxee, defe naa bu ma juumee ngeen gàgganti ma. Yërëm naa la su ma xalaatee li lay waaj a dal. Li koy waaj a dal nag kenn xamut lu mu. Waaw, peut-être nit ñi tamit exagérer, peut-être nit ñi extrapoler, peut-être nit ñi sortir la mu wax de son contexte. Kenn xamul, peut-être moom mi ko wax nee na ko peut-être plainte bi ma lay laa bi ma lay poser, bi ma lay dem déposer bi yoon dina am suite. Peut-être bi yoon moom xam naa ne doo ci génn. Bi yoon moom bu ma la poser plainte dinañ la jàpp tëj la peut-être. Mais dafa tombe. Li olof di naan tombee waral ay gaaf. Kii toog na ci ngoon si ne sama dund maa ngi ciy bàyyi xel, maa ngi yëgle Sénégal yi. Kee toog ca guddi gi te ci ngoon ki moom wax na ne kële xam na lu bare ci lii xew. Kële toog ci guddi gi ne ah yërëm naa la. Kon Alaaji loolu nag daf ma tiitloo. Xam nga mooy lan? Ñun jamono ji yaakaaroon nañu ne jamonoy bànneex lay doon, jamonoy mbégte, jamonoy kaf fooree lay doon ci réewum Sénégal. Yaakaaroon nañu ne du ñu duggaat ci mbir yu mel nii. Yaakaaroon nañu ne jamono ji du ñu dox ba nit peut-être di défendre sax Ousmane Sonko di ragal ci dundam wala di sóoraale boppam. Yaakaaroon nañu loolu. Waaye nag yaakaar naa ne Alaaji nañu ñaan Yàlla bu yaakaar yàkkeeku, ndax yaakaar googu ci loolu lañu ne ba tey. Waaye nag du yaakaar rekk yem ci, waaye yaakaar gi dafa ànd ak xeex ko. Lu waa ji waxoon, lépp loo xamante ne jëluñu ko par les armes duñu ko jël par les larmes. Waaw, lépp loo xamante ne mënoo ko jël par les armes doo ko jël par les larmes. Te Cheikh Bara nag xam nañu ne pare na. Léegi nag mbir mi coïncidence la wala non coïncidence, la ko war a leeral yoon la. Kon Alaaji Yàlla bu yaakaar tas, ndax bugguñu dellu ci lañu nekkoon, bugguñu dellu ci fitna, bugguñu dellu ci sentiment d'insécurité. Que chacun prenne ses responsabilités. Bu ngeen di jël seeni décision seen biir bureau yi, génnee leen ci sénégalais yi.
Prenez vos décisions et assumez-les. Assumer boobu nag, fexe leen ba Sénégalais yi bu ñu ci sonn, bu ñu ci jooy, bu ñu ci am naqar. Bu ngeen ko defee du leen jig de, ak ku mu mënti doon nag, ak ku mu mënti doon. Ñi fi jaaroon def ko, amul ku ci mu jëm rafet. Amul ku ci mu jëm rafet. Réew mi xeex na, askan wi xeex na, nit ñi sonn nañu ci fitna. Kon bu ngeen di jël seeni décision, mu leer leen ne ay décision yu mën a yóbbu askan wi ci fitna la, ngalawaay xalaat leen te dellu leen ginnaaw. Ngalawaay xalaat leen te delluwaat leen ci ginnaaw ak décision boo munti jël nag, que ça soit sur le plan politique, que ça soit sur d'autres plans, que ça soit sur le plan boo xamante ne concerné nañu, que ça soit si plan yoo xamante ne concerné wuñu. Mais bépp xeetu décision boo mën a jël, nga càmbar càmbaree, xool ne lii dina dugal askan wi ci la ñu daan dund, xamal ne askan wi parewul pour dund loolee, dellu ci ginnaaw. Bakkan yi tuuru doy na, Cër yi dagg doy na, famille yi tas doy na, yeneen ak yeneen.
Wallaahi.
Fi ñu toll nii kay, ca ña ko defoon teg leeni daan ba keneen dootu ko sañ a def. Foofu la ñu toll, wala boog foofu la ñu war a toll, wala foofu la ñu waroon a toll. Ñi fi def jëf yu ni mel, fexe ba teg leeni daan ba keneen du sañ a def loolee. Waaye toll fii 2 ans après, nit ñi bëgg a indiwaat benn sentiment bu mel noonu, kon stop, nañu delluwaat. Nit ñi nañu jëlaat seeni xel. Réew mi da ngeen fi ami nawle, te ñu ngeen di dundal seeni nawle lanu bëgg a jël réew mi def ko yaa ma gën a xam lu leen neex ba lu leen di xalaat ñu naan dañ koo conseiller ak dañ koo nàngam ak koo mënti doon nag. Je personnalise pas mon débat, parce que Cheikh Bara bu demee ba moom am sentiment peut-être d'insécurité, xamal ne peut-être yëf yaa ngay yaa ma gën a xam. Waaye l'essentiel moom mooy yoon dina def liggéeyam te ñu toog déglu taaxirlu. Alaaji Abdoulaye Sylla, jërëjëf. Fa tabaarakallah, macha Allah.
Jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax.
Looy ree? Kii lu moo ree?
Yaa am noo mel rek.
Lan laa def?
Alors ci fi nga ko
Sama yaram dafa tàng tey de.
Ah, man kay xam naa.
Tey démb ak tey.